Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, fay nañu la.
Sëñ bi, tey nag ñuy wàcc si askan bi rek di waxtaanee benn thème. Suñu thème nag tey muy lan moo war a tax, lan moo war a pousser jigéen ci muy jaay boppam? Lan moo ci sa xalaat?
Bon, man sama xalaat, peut-être ñenn ñi jafe-jafe àdduna moo leen koy yóbbee. Xëy na bañ a am ku leen di taxaw, affaire ñu nekk ci problème, amuñu ku leen di taxaw, autant di leen conseiller. Peut-être ñenn ñi lool la, mais ñeneen ñi aussi peut-être bëgg lu yomb moo tax bëgg a dundee loo xamante ne affaire de luxe la, taamu ko. Bon, wala bëgg naa ne man jëkkër yi foo mu nekk ku am xaalis, affaire ne Yàlla mayu ko ñëpp. Waaw, bon, ñenn ñi moom il faut que ñii dundee ni, ñii dundee ni, noonu la rek la àdduna war a mun a dem, noonu lay demee.
Waaw, man si sama xalaat, lu tax jigéen di jaay boppam, peut-être manque de moyen la ak dund lu metti, parce que jigéen da nga war a téye ba am, da nga war a téye sa bopp si man ba am sa jëkkër soog kaa joxe. Mais boo gisee léegi nii dëkk bi, koo gis tamit mu ngi jaay boppam, c'est parce que li ñuy dund seen kër yi dafa metti. En plus seen parents yi tamit am nañ ci part de responsabilité, ndaxte da ngay gis sa doom bu jigéen day ñëw yor xaalis, doo ko laaj kii fan la jëlee xaalis. Bu la ñëwee jox la xaalis bi, doo ko laaj, doo ko enquête. Pour man loolu tamit bokk na ci jigéen tamit di amee fit ba dem di ne day joxe boppam. Waaw, pour man loolu la aussi.
Waaw, loolu moom bëri na ci dëkk bi, parce que dëkk bi moo metti, parce que am ñoo xam ne dañuy am seen doom, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, du ñu xam su yoree xaalis, du ñu xam ñii fu ñu ko jëlee. Waajur yi léegi dañuy xool seen doom, dañ koy ñaan même 1000 francs, même 10 000, même 5000, te duñu xam fu ñu koy jëlee, liggéeyuñu, gontuñu. Comme lu jël seen doom bi dinañ sas loo xam ni bon, kenn mënul xam laal, doo xam sa doom fu mu jëlee xaalis. Comme am la, mais dëkk bi métti na métti boo xam ni bu njëkk da nga doon gis jigéen, comme day toog si poju ndeyam. Waaw, ndeyam moo ko jox mu lekk, moo ko jox mu naan. Mais léegi dañoo jox nga lekk, dañoo jox nga naan. Sa doom day wër ci dëkk bi, nga koy woo téléphone, mooy toog ay 10 jours doo gis, un mois, 2 mois doo gis, nga koy woo téléphone, même 10 000, même 5000, te liggéeyul. Comprendre te loolu moom dëkk bi métti na métti boo xam ni ah doy na waar de. Ñuy jaay seen bopp bëri na de, dëkk bi moom ñu jaay seen bopp moom bëri na de, parce que dëkk bi dund bi dafa métti, dund bi métti na, te jigéen ñi nekk na ñoo xam ne benn instant doylu wuñu. Comprendre am lax ñàkk a doylu bi, lu nekk bëgg nañ ko, lu ne bëgg nañ ko. Waaw, doylu wuñu, te seen parents yi pare ñëw leen poussé. Comme am lax du leen poussé pour ñu liggéey, du leen poussé pour ñu liggéey, dañ leen di bàyyi di leen ñaan 10 000, di leen ñaan 5000. Te bu njëkk da nga doon xool tey da ngay am sa doom, da ngay teg si situation yu baax. Mais léegi loolu amatul, doo ko jox mu añ, doo ko jox mu reer, doo ko jox mu ndékki. Loolu daal dëkk bi daal métti na, métti na, métti na, doy na waar trop.
Waa, xaw ma lan moo ko waral ndax ku nekk ak sa intention ak li tax, waaye dara waru koo jar, dara waru koo jar, parce que aussi jigéen yàgg na am cër ci lislaam, jigéen yàgg na am cër ci diine. Buy sëy dañ koy muur, yooyu yëpp nag sutura la war a doon. Donc jigéen moom dara ci àdduna wala lenn ci àdduna wartu koo mën a pousser muy jaay boppam. Bu dee xaalis la, suñ borom moom li mu bind ci sa jë balaa ngay faatu faaw di nga ko jot. Donc dara warul mën a tax nit yàkkamti wërsëgam ba tax muy dem ci yeneen yoo xam ne naka sudul noonu la. Te it boo xalaatee ne bis dina ñëw nga dugg ci bàmmeel, wéet ak sa borom, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, yu bëri di nga ko jomba def. Donc ak nu mën di demee daal, ñi koy def daal, ñi nga xam ne suñ borom nattu na leen, ñu ngi leen di ñaanal suñ borom gindi leen bañ teguwaat ci siraatal mustaqim. Ñun it di ñaanal suñ bopp suñ borom gindi ñu bañ gën a tegu ci siraatal mustaqim, parce que jàmbaar amul, kuñ dimbali moo am. Kon ñi nga xam ne ñi ngi ci wala ñi amoon intention dugg ci te di dégg suñ kàddu, ñu ngi leen di ñaan ñu génn te xam ne Yàlla jeexul. Tôt ou tard suñ borom li mu wax ne ñoom dinañ ko jot, dinañ ko jot. Bu leen dara jaral ñàkk fayda, bu leen dara jaral ñàkk fulla, nañ muur seen i cër, muur seen yaram, gën a gëm seen bopp, liggéey, parce que tamit buñ demee ba am ay premier ministre yu jigéen, am ay député yu jigéen, donc am ay kilifa yu mag yoo xam ne ñi ngi ci lislaam di ay soxna, kon ñoom ñëpp war nañoo mën a góorgóorlu xool ci ñooñu. Nit nag boo bëggee avancer da ngay roy ku arrivé. Ku arrivé nag mooy ku arrivé ci diine. Boo bëggee avancer da ngay roy ku am jom. Am jom nag mooy ku am jom ci diine, am jom ci lislaam. Kon jigéen ñi nañu roy soxna Jaariyatullaahi. Ñun am nañu royukaay muy benn jigéen bi nga xam ne moo am màggal, ñu dajale jigéen ñëpp boole leen 8 mars muy journée mondiale de la femme, dañ leen ko dóore. Moom ñu génne ko ne ko yow yaay soxna Jaariyatullaahi, yow benn benn bis ngay am. Donc seppi googu ñu ko ci seppi nag mbir la.
Mbir la te dundul lu bëri, 33 ans la dund dem ba am loolu. Kon loolu mooy wane ne jigéen yàgg naa dokk, yàgg naa nekk jàmbaar. Soxna Fatimatu bintu yaa Rasulillahi dégg nañ ko, soxna Mariama si dégg nañ ko, waajur yonte Yàlla Iisaa. Donc jigéen yàgg na. Bu dee si wàllu social, wàllu saayir tamit, gis nañ ay jigéen yu bëri yoo xam ne tey fi mu toll nii kenn du tudd réew mi te du leen tudd. Kon yooyu yëpp day wane ne rek xanaa bëgg lu bon la rek, waaye ku ci bëgg royukaay bu baax di nga ko am. Te ku ci gëm sa bopp toog, suñ borom dina la may borom kër bu la yor, toppatoo la, teg la fi mu la war a teg. Kon na jigéen ñu toog ci seen wetu yaay, toog ci seen wetu kilifa yi, ba góor gu baax ñoo fekk leen fa, jël leen. Bu leen dara jaral ci àdduna, muy siiw ak lu man di doon rek, muy siiw muy xaalis, parce que boo xoolee cause yi nag ñaar yooyu la: ñii dañoo bëgg a siiw, ñii dañoo bëgg xaalis. Ñaar yëpp nag daa am ay conséquences, te nag siiw du jàmmi borom. Kon loolu lañ ci amoon ci gis-gis.
Tey kon bu ma déggee, bu ma gisee, bu ma déggee sax wax tey, jigéen ñi tey seen parents yi dañ leen bàyyi ci lu leen neex.
Waaw, dañ leen bàyyi ci lu leen neex, dañ leen bàyyi ci lu leen neex trop, parce que jigéen dafa war a toog ci wetu yaayam. Jigéen dafa war a toog ci wetu yaayam, parce que jigéen mooy jur doom ju baax ëllëg. Jigéen moo yor réew pour man, parce que góor rek mënul gérer réew, parce que foog jigéen nekk ci ginnaawam. Kon tey jii ñun jigéen dañoo war a defaraat suñu toogaay, xoolaat tamit teg fi ñuy teg suñu tànk bu baax a baax a baax. Loolu am na ci solo.
Est-ce que gisoo ni tamit jigéen ñi dañoo xaw a bëri bëgg-bëgg lool, moo leen di dugal yenn yi ci yu bari?
Waaw, loolu la. Wax naa ko sama biir wax, nee naa la peut-être gis nga nit da ngay te comme ni nga koy waxee ci olof, doylu. Nit da ngay doylu. Tey doo gis sama morom am takk na cheveux bi, man dama ko war a takk, yor na téléphone bi, man dama ko war a yor. Tey ji bu fekkee ne sa bët da nga ko viser si loo xam ne yow àggagoo fa, da ngay dem ba def naka su dul noonu, parce que tamit góor ñi dañ fi nekkee, boo leen nee ah dama bëgg, dama soxla li, dañ lay proposer loo xamante ne ni tamit yow dañ lay chantage. Yow bu fekkee ne amoo ngor wala tamit da ngay kii, da ngay joxe sa bopp. Voilà, loolu la.
Tey bëgg lu yomb wala bëgg luxe war na mën a tax jigéen war a jaay boppam?
Waaw, xam nga loolu yëpp aussi àndandoo nga amoon xarit, xëy na yow nga nekkoon benn situation, moom nga gis nu muy dundee, xamoo finalement nga dem boo comprendre, mu xamal la ne man lii laay def, ci lii laay demee, ci lii laay nekkee. Comme genre ay mbaraan ngay gis ni ñaar far, ñetti far, ñeenti far. Dans les règles normes, jigéen amul looy doyee ñeenti far, juróomi far wala ñaar sax. Amul jigéen loo koy doyee. Bu fekkee ne lu sérieux nga bëgg, boo amee kenn koo wóolu, pour man génne nekk pour ça aboutir un mariage moo tax ngay nekk ak nit. Bu fekkente ne nag da ngeen nekk rek intérêt intérêt, loolu presque c'est jaay sa bopp déguisé la rek, c'est pareil presque. Man damay wax ne kuy jaay boppam sax léeg-léeg mooy tane kële, parce que kooku mooy sax xam nga ne kii tànnul, xoolul kenn, xaalis lay xool, kooku décidé na. Mais yow bu yaa ngi ne damay naxee, damay def lii, au lieu que à la fin de compte yaa ngi gaañ sa bopp. Bon, jigéen moom dafa war a suturaal boppam, xam valeur boppam, xam valeur li ko Yàlla defal, te boppam, am jëkkër, jaamu si Yàlla, jeex na pour man.
Maanaam su ma la déggee, jigéen ñi léegi dañoo doylootu.
Doylootuñu, voilà. Ñàkk a doyloo moo indi lépp, parce que doo xool ki nga tane, toujours da ngay xool yow ku la raw. Xëy na benn jigéen day romb la dawal 4x4, wala nga musa dem seet sa benn xarit, nga gis appartement la yore nu noo meublé, nga teg bët loolu. Bon, yow nag seen wërsëg bokkul. Yàlla day boole ñaari nit bokk ndey ak baay sax, may kii lu bëri, may kii tuuti, nekk def kii nit ku normal, def kii nit ku silimaxa, def kii leneen. Bon, boo xoolee foofu doo sonn, mais bu dee doyloo amul, bon, lu ne mun nga kaa def, waaw.